Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy école de lutte Balla Gaye, seet si le grand coach muy Lamine Faye alias Lamine Golo. Fa seen waxtaan ak moom ci écurie bi, combat yi nga xam te ni dëgmal nañ ko di ko préparé. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar, le grand coach.
Thier, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu axlu làmb ñëpp daal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la sant yow mii tamit, di gërëm kii ETDR Média ak kan ak Thioker TV. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen bëggee bu baax a baax.
Naka écurie bi?
Waaw, ñu ngi nii rek, nekk ci liggéey bi rek, combat yu bari rek billaay.
Depuis 5 heures ba léegi ñu gis xale yi ñu ngi liggéey, mais tegguñ seen tànk. Dafa mel tey wala boog ren combat yi ngeen jël dafa xaw a bari te xaw a diis moto.
Waaw, combat yi ñu jël nag moo xaw a bari te yëpp ay combat la nag, wax dëgg yàlla su yàq ndax combat yi ñu jël yëpp ay combat la. Moo tax faaw ñu teg ko ci yoon, liggéey liggéey bu jaar yoon, di ñaan sunu borom suturaal ñu, may ñu ndam.
Lat Dior ak Bébé Jackson, Dugar, Boy Balde, Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye, Youssou Ndour, Talfa, su ma ko dee lim sax du ma matal.
Ndigal.
Ndigal armée, Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, Sa Thiès, Eumeu Sène.
Waaw, Gàkko 2 ak Bulal ak Lo Karim ak Benteñe. Moom Lo Karim la.
Loolu ñaari poids lourd la de.
Non billaay, combat yi métti sax, mais di ñaan rek yàlla nañu ci yàlla suturaal rek. Ndax sutura si yàlla rek moo jare ñaan. Maa ngi ñaan combat yëpp yàlla nañu ci yàlla suturaal rek, defal suñu ndam quoi.
Mais tey combat yëpp ngeen dajale ko am ko ci même saison, te ku ci nekk adversaire bi mu am bokkut ak adversaire bi mu war a bëreel, tey préparation bi dina xaw a yomb tuuti wala?
Waaw, dañuy liggéey. Xam nga école de lutte Balla Gaye moom, yàlla dafa mus a def benn esprit moo fi doon doxee, comme esprit Baye Balla bi la ñuy doxee. Dañuy liggéeyandoo ensemble rek. Waaw, liggéey yëpp benn la, ndax ñoom ñëpp seen adversaire yi defe naa kenn ñoo yem dayo, ñoom ñëpp amul différence bu bari. Kon war nañoo mën a liggéeyandoo ñoom ñëpp même façon entraînement rek.
Tey combat yi am nga ci yaakaar ne tey yi ci dugg yëpp mën nga ci génn?
Non, incha allah, xam nga loolu moom yàlla rek moo xam. Dañuy ñaan yàlla sunu borom rek ceer. Yàlla moo mën, mooy kàttanal, mooy maye. Ñu ngi ñaan yàlla sunu borom defal ñu ndam. Waaw, wala mu def li gën daal. Waaw, ndax yàlla moom soo koy ñaan da nga koy ñaan li gën. Maa ngi ñaan yàlla na yàlla may ñu ndam, wala mu xool li gën si ñun daal, mu defal ñu ko incha allah.
Fan ngeen toll ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène mu war a nekk le premier wala boog le 5 mai?
Waaw, ñu ngi ci, wax dëgg yàlla bàyyiwuñu benn yoon. Sa Thiès tey daa bougé sax moo tax fekkoo ko fi, mais wax dëgg yàlla boobu ba léegi mu ngi ci contact yi. Démb sax mu ngi fi, tey dafa ñëwul ndax da nga ko fekk mu bougé moo tax. Mais wax dëgg yàlla Thier, Sa Thiès lu mu deful woon amul woon ba léegi dootu ko am. Ñu ngi si ay dernier réglage rek.
Mais important combat boobu tey ci digganteem ak Eumeu Sène. Eumeu Sène dugg na Guédiawaye, daan na fi ay champion, daan fi ay ndaanaan, plus précisément ci grand frère am di Balla Gaye 2, mu daan ko deux fois. Tey ñeneen ñi ne est-ce que Sa Thiès du jël si revanche ci digganteem ak Eumeu Sène?
Waaw, làmb la comme làmb yëpp, mais daal li ma mën a xamal, combat la, l'expérience face à la jeunesse. Eumeu Sène doyen la, doyen la si làmb, bëreeg magam daan ko ñaari yoon. Sa Thiès ñëw, ngeen dégg ko micro mu ne leen ñëwuma pour revanche, damaa ñëw pour sama bëreel sama bopp. Te loolu wax dëgg yàlla mental bu baax. Man bi mu waxee loolu keroog damaa kontaan. Kon tey ji su ñëwee indi xaalis damay jël fay sul sama mag rek, mën naa juum, mais na ñëw bëri sil boppam, xam ne moom ak lu mënti xew dafa war a daan Eumeu Sène, ndax dafa war a yegg fi gars yi yegg.
Mais ndax daan Eumeu Sène ci moment bi dina yomb?
Waaw, mënut a jafe ndax Sa Thiès xale la ceer, xale la, dafa yàgg ci yoon bi rek.
Mais ki muy bëral nag macha allah du bàyyi ak xale kenn.
Waa dara, lépp làmb la rek, liggéey bu jaar yoon la daal. Sa Thiès jàppul ni mu ngi bëreeg mag, ndax li mu daj ci li mu daj ci combat bi daju ko sax bi muy bëreeg Reug Reug si entraînement.
Combat bi nii?
Billaahi wallahi wa taalaahi, billaahi wallahi wa taalaahi, li mu daj ci combat bi daju ko sax si bi muy bëreeg Reug Reug. Doole jëm ci am sax amu ko bi muy bëreeg Reug Reug.
Xam na kon important combat bi kon.
Non, xam nañ ko bu baax a baax te ñu ngi ci daal Thier, Thier ñu ngi ci de. Billaay bëgg nañ làmb ji lu mu mën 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 man combat yi fi taxaw yëpp laa bëgg, ndax booy yi dama gis ni ñuy daj ak coono yi daj, ndam rek laa leen yéene. Te maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam.
Tey mu jël technicien bu mel ni Eumeu Sène ci wàllum bëre, kenn du natable li Eumeu Sène mën ci wàllum bëre, ci wàllum xeex tamit la même chose, ak ñeme gi ak jom ji nekk ci moom. Mais ñu gis Sa Thiès bëreet bi muy bëree, at bi ne prix mu maama ci ko adversaire bi, ndax tey adversaire bi adversaire bu ñu war di maama la wala dafa war a taxaw kalkin xool combat bi dem laaj?
Thier, làmb la joo xam ne ñu ngi ciy liggéey sérieusement. Tey ji Eumeu Sène yaa ngi ko dégg boobu ba léegi mu ngi bëlëf ay bu Sa Thiès bàyyi leen ko mu def li mu mën nangam ak sangam. Ñun soxlawuñu conseil am, sunu adversaire la. Ñun li ñu war a def moom kumpa la koy def ba jouru làmb ja, tant que arbitre sifflé wul du xam liñ bëgg.
Xamul dañuy xaar ak dañuy dem ak yoonam bu mu ci nekk. Moom na, waaw, moom na préparé li muy préparé rek, mais dinañ dem ak duñ dem, dañuy xaar ak dañuy dem, yoonam nekku ci. Amul lu mu ñuy conseillé moom Eumeu Sène. Moom sunu adversaire la. Na préparé li mu préparé te bu mu am lu mu ñu digal. L'essentiel daal na xam làmb juñ bëgg la, te maa ngi koy ñaanal moom jàmm ak tawféex, ndax man toll naa foo xam du ma dépassé benn mbër, du ma wax benn mbër lu ñaaw. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, dara bañ koo dal ba la 5. Di ko ñaanal Sa Thiès jàmm ak tawféex ba la 5. Sa Thiès Yàlla may ko ndam si kaw Eumeu Sène.
Mais Sa Thiès combat bi, waaw.
Benn question Lamine, ban façon Eumeu Sène la ñuy préparé? Ndax Eumeu Sène dafa nekk mbër boo xam ne boo ko préparé gauche mu génn droite. Sa Thiès, ban lecture de bëre ngeen di préparé pour bëre ak Eumeu Sène? Ndax Eumeu Sène dafa nekk koo xam dafa naqaree calculé si làmb. Dollar buy ñëw doo xam lu muy indi.
Waaw, Eumeu Sène man xam naa ko bu baax. Eumeu Sène forum bi gën a fort si bëre xaar la. Xaar la gën a mën. Eumeu Sène bëre mbëru tànk la. C'est que mu ngi songi mbëri rek, nit ñi gis song bi, song bi, mais Eumeu Sène song sax du fooram. Mais li ma la mën a xamal, ñu ngi préparé ñaar yëpp, ñu ngi xaar suñ, ñu ngi liggéey song, ñu ngi liggéey xaar.
Mais da ngaa wax boobu garaaw, da nga ne Eumeu Sène fooram xaar la. Sa mbër fooram song.
Sa Thiès non, Sa Thiès mbëri jàpp tànkam yëpp da leen daan, mbëri mu song yëpp da leen daan.
Dañoo gis Sa Thiès.
Sa Thiès daa mën a ñaar yëpp.
Dañoo gis Sa Thiès moom chaque jour combat bu arbitre ne prix day dagg jéngi ñëw fekk si la.
Waaw, lamb Non, bi muy bëreeg Reug Reug ñëpp loolu lañ foogoon.
Sène ku ñuy dagg jéngi ñëw fekk.
Bi muy bëreeg Reug Reug daggul jéngi yi dem ba mu taxawee léewtoo sax Reug Reug xalaatu ko woon. Tey ñu bëri yàq jàppoon nañu arbitre day siffler mu dal si kaw Reug Reug.
Mais nag xaar bu yàgg mënu ko de.
Xaar non, mën na ko, mënu ko ceer. Combat bi su laajee ñu xaar 2 minutes sax ñu xaar ko.
Ngeen xaar ko.
Waaw.
Mais tey Sa Thiès.
Waaw, ndax daa am làmb yoo xam ne da nga cee war a indi, bëgguñu see juum daal, te da nga si bëgg ndam daal. Man moom si kàttanu sunu borom, Sa Thiès su ko jikko deretu mbër gi dukk dikkalul si digg géew bi, na def li ma ko wax rek. Mais xam nga tamit doomi mbër la, léeg-léeg deretu mbër gi dikkal ko si digg géew bi, waaw, mu yëngu.
Waaw. Sa Thiès combat bi wéet na ci wala wéetu ci?
Wéet comme.
Comme maanaam ñi ko doon taxaw ak ñi ko doon jàppale ñëpp à 100 %, ñu ngi ci ginnaawam ba léegi wala?
Non, xam nga man si côté sport mbëri ñun ñu daan entraîné ñu ngi koy jàppale ba léegi, ñi mu daan kontaagal ak ñeneen ak ñeneen sax ñoo xam ne nii mooy loolu. Mais daal l'essentiel leneen li si des nag, wax dëgg Yàlla lu ma si wax fen ndax kumpa la ci man.
Dama dégg Lirou Diane ci communication mu ne Sa Thiès muy woote ñi nga xam ne ñoo ko doon taxaw nañ ñëw taxaw ko ci combat parce que ba léegi kenn gisu ko leen.
Ah waaw, loolu xëy na Lirou Diane, mais si côté sport man entraînement Sa Thiès mu ngi xëy di matinal, mu ngi ànd ak mbëru école de lutte Balla Gaye di dem diin, di dem géej, di def lépp lu mu war a def. Waaw, man gisuma lu mu manqué si côté sport bi. Xëy na nag si beneen ton la Lirou di waxee. Xëy na si mobilisation bi la bëgg ak yooyu, xëy na yooyu lay wax.
Boo leen jógee ci mois de mai muy combat bu mag diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, ngeen war a jëmaat au mois de juillet ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Fan ngeen toll tamit ci wàccaay boobu? Ndax Balla Gaye 2 gis nañ ko génn Sénégal dem INSEPS di préparer adversaire am tamit mi ngi foofee ca Côte d'Ivoire di préparer.
Waa Thiès, xam nga tey ji combat boobu ñëwagul te ñu ngi ci combat Sa Thiès te Balla Gaye, ñun ñëpp xamaguñu lu mu indi te gisaguñ ko. Tey jii luñ si wax rek dañuy juum. Nan nañ ñaan Yàlla ñu génn si Eumeu Sène bi ak jàmm, jublu si yeneen combat yi ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo xaj si diggante, ñoo nekk si diggante bi. Yàlla sunu borom defal ñu ndam. Balla Gaye su ñëwee bañ xool état de forme bu mu nekk ba xool ko, xëy na suñ si waree wax rek wax ci. Mais maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy si kaw Tapha Tine, ndax Tapha Tine moom gis naa ko, mais liggéey na, liggéey na moom wax dëgg.
Boobu mi ngi circulé bi mu génnee ci piscine bi, macha Allah ni mu toll.
Dara, loolu lépp du làmb, yooyu yëpp dëgg la, mais loolu du làmb quoi. Loolu ak deux, loolu ak bëri, ça fait deux. Dem na liggéeyi. Balla Gaye ba léegi kenn gisul daraam, mënoo ko bu leen juger, xamagoo leen lu muy indi. Nañ ñaan Yàlla ñu yegg seeg jàmm rek, moom it Tapha Tine dara bañ koo dal, mu am jàmm ak tawféex, Balla Gaye am jàmm ak tawféex, te Balla Gaye sunu borom defal ko ndam.
Mais ñàkkul ne comme yaay coach école yi Balla Gaye, di nga dégg ay nouvelle ci Balla Gaye 2 wala nga gis ay photom yi nga xam tamit du génn, dina yem ci yéen ak yéen ak yéen ak yéen. Ba xam li nga gis doy na la am déet.
Yàlla xam na su Yàlla taxee ma ak noddu gi gisuma dara si Balla Gaye. Balla Gaye léppam da koo sécuriser fi mu ne nii, ndax man soxlawu ma loolu. Gis nga maa ngi liggéey, jarul di wax. Def na fa ay weer, su ñëwee su liggéey xam nañ, su liggéeyul xam nañ. Te UNICEF si bee mu dem, xam nga ni mu neex mu naqari mu ngi liggéey.
Mais bii est-ce que dina yomb Lamine, revanche boobu? Ci moment bi mu jëlee Tapha Tine.
Non, dégg la ceer, lépp dara yombul ci làmb. Téye micro bi nga téye rek xam nga ne yaa ngi téye poids. Dara yombul ci làmb. Dara yombul ci làmb. Nañ ñaan Yàlla ñu yegg seeg jàmm rek, sunu borom defal ko ndam rek. Moo jar.
Lamine, kontaan naa ci yow. Mais nag démb dama jëli course Tapha Tine muy Ndeewaan, nee na li Tapha Tine waxoon mooy am ci jour ba bu arbitre ne prix génn seen diggante, dina ne Balla Gaye xajal ma te du si teg baat.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage Père Mbaye Ndeewaan, di nuyu waa annexe yëpp, groupe entraîneur yëpp. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ku si nekk sa tur sa sant, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Aliou Ba président. Maa ngi koy nuyu, di nuyu secrétaire général bi Di nuyu vice président yi, di nuyu ñëpp. Su ma limee rek damay jum, mais su ma nee nuyu naa président rek jeex na. Nuyu ba bàyyiwuma kenn annexe. Di nuyu tamit président d'honneur bi Mbaye Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa annexe yëpp tamit. Waa pay Père Mbaye, waa li mu wax noonu am na si plein droit, mais li ma la mën a xamal, Tapha Tine du wax lu mu waxul woon sa combat bu njëkk ba.
Bu njëkk ba, ah, daa waxoon bu njëkk ba.
Waaw, ah, lu mu ko waxoon, su arbitre des sifflé, Balla ma dal sa kaw, dinaa la dóor bëgg a tëddal sa bopp. Nan la mujjee? Moom lañ dóor mu tëddal boppam. Non, Yàlla baax na bañ yegg seeg jàmm.
Passé nag la amoon du amaat de.
Waaw, loolu lépp sunu borom la rek. Man nañ ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekkee ko ak tal rek. Loolu moo jërë njëkk a ñaan, ndax tey jii man mii di wax nii mënumaa taxaw fi ne nii waat ne le 21 juillet dina ma fekk ma si kaw suuf may dox wala may dund. Nañ ñaan Yàlla sunu borom ñu fekkee ko te tal ko. Loolu moo jara ñaan. Suñ si yeggee ak jàmm, Balla Gaye de Yàlla may ko ndam ceer.
Am nga ci yaakaar yow?
Ceer nii ñuy noddee nii may wax rek baaxul.
Salaatu kaana alal mu'minin.
Non, mais lii sooy dee doo wax sa soxla, te damaa bëgg balaa may dee wax samay soxla.
Question bi tey, Lamine citoyen dafa bokk si dëkk bi. Tey nu gisee président bees ak moom, ñoom ak ñoom kuréel entraîneur yi ñuy xaar si président bi, président fédération, président kii bu bees bi?
Am nañ le nouveau président muy Bassirou Diomaye Faye ak son excellence bi nga xam te ne bi mooy président tout le Sénégal muy Diomaye Faye. Régime bu bees bi tey naka nga ko gisee?
Di leen ñaan.
Ak loo leen di xaar ci waa làmb?
Di leen ñaanal, di ñaanal sama doom baay Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne Faye la sant, Faye laa sant, sama doom baay la. Maa ngi koy ñaanal li mu yenn nii, Yàlla na ko sunu borom def mu àttan ko, Yàlla defal ko tawféex, defal ko jàmm, te xam ne ñun Sénégal lii rek la. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay patriote lañ, ndax moo patriote ñu bëri dañoo yaakaar ne ñun ay patriote lañ. Tey jii ma faral Macky Sall ak ma faral kenn, ñun ñëpp ay patriote. Mais maa ngi ñaanal Diomaye, li mu bëgg ci réew mi Yàlla na ko sunu borom defal, ndax moom mooy le nouveau président du Sénégal. Man dama daan jël sama statut tout le temps bi coow li daan bari di metti, may def Macky Sall. Xam nga lu tax ma doon def Macky Sall? Pour wan leen kii ba léegi mooy suñu président, te dama ko respecté, te ak lu mënti xew, suñu neexul sax, suñ ko bëggul sax, moom moo nekkoon suñu président, mu ñuy neex mu ñuy naqari. Yàlla sunu borom nag dañ daan toog di wax, gis nga ma tëddee njaaxaanaay ne na fi Sénégal jàmm yàgg. Dañ dem si élection, ku Yàlla jox ndam li mu jig la, te nañ xam ne jàmm te Yàlla jox na ko sama doom baay bi Jomaay, Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi koy ñaanal yéen bi Yàlla na oyof si kanam kawam, yéen président gi Yàlla na ko jig, te lépp lu ñuy séntu si réew mi Yàlla na ko gis si barke Seydina Mohamed. Te naan jeunesse bi ñun ñii nañ ko muñal rek, ndax réew mi fi mu ko fekk ni xaw na doy waar. Nañ ko muñal tuuti, bàyyi ko mu liggéey, concentré wu si boppam, te xam ne ñun ñëpp ay jeunes lañ. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal Sénégal gi yëpp.
Noo gisee sortie Birame Souleye Diouf bi nga xam te ne bi jëmale woon na ko ci làmb?
Waaw, Birame Souleye, comme mooy li may waxoon rek, waxoon naa ci benn yoon, bëgguma ci waxaat. Tey ji xëy na Birame Souleye li mu waxee benn ton la, mooy dañoo bëgg ñu bàyyi leen ñu concentré wu si liggéey tuuti, ndax làmb tey ji mooy li ma la wax ceer, man entraîneur laa, gisuma sam bopp te waroon naa see gis sam bopp. Tey ji promoteur, tey ji ñun li ñuy daj kenn du ko daj, ménagère du ko daj, kenn du ko, te ménagère li muy am ñun duñ ko am. Te gis nga ma, yaa ngi ma fekk si équipe bi, da nga fee mës a ñëw école de lutte Balla Gaye fekk fi ménagère. Ñun ñoo fi nekk tout le temps, te ménagère liñ ci am duñ ko am. Mbëri waaw, tey promoteur yi noonu, mais tey ji il fallait que tey ji ñu defaraat làmb ji. Kon nañ bàyyi gouvernement bi ñu liggéey, moo gën kenn bañ leen a critiquer. Ñoom li tax ñu ne bu leen kenn tuddee drapeau, bu leen kenn def dara, mooy wax nañ dëgg, ñu ngi doog a jot réew mi, mënagu ñoo tal loolu, toogaguñu bay tal loolu. Nañ leen bàyyi ñu liggéey. Suñ gisee dañoo war a jàpp ci làmb ji, kaay jàpp ci làmb, jarul wax. Làmb suñu culture nationale la, kenn mënu su dara. Diomaye Faye mooy président de la République, te ñëpp xam nañ ni Faye séeréer la. Jomaay moo la gën a xam làmb. Sonko gis ngeen ko fi, toog nañ ñu dégg ko micro mu naan Ama Baldé laa soxla, nañ ma booleeg booy boobu ma bëreeg moom. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, tañ naan régime bu bees bi fi ñu teg seen tànk noonu la, nañ leen bàyyi ñu liggéey, concentré wu. Dañoo ñëw pour liggéey, nañ leen pousser, jàppale leen ñu liggéey.
Kontaan naa ci yow la.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Khady Faye sama mag ji États-Unis, nga xam ne moom patriote bu mag bi. Fi mu ne nii moom xoolal bi may toog di wax waxi Jomaay ba léegi amatul jàmm, sonal na ma. Khady, maa ngi nii, le grand patriote, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Moom sama waay la, sama mag la nag, mais sama waay la, sama xarit la, daf may wax lu nekk. Mook sama caatu yaay Jaara Fay, nga xam ne moom laa tuddee sama ñoom ñaar ñëpp, ku ne tuddee naa la doom. Khady Faye moom laa am doom ji ma mujjee am ni moom laa ko tuddee. Jaara Fay tuddee naa ko sama deuxième doom, sama caatu yaay la. Mais ñoom ñaar ñoo ma gën a sonal si àdduna. Mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, liñ bëgg seen sëy su leen borom sunu borom defal leen ko. Khady, peace and love. Waa mère Daba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kooku dama ciy def ko di sant sama yaay bu baax, di ko gërëm, di ko wax yaay na ma gën di ñaanal, ndax man aw ma sëriñ, moom mooy sama sëriñ, mooy sama lépp, mooy sama wéeruwaay. Maa ngi koy ñaanal gudd fan moom it ak wér si barke Seydina ma.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.